Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baxda. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla lu bari, di julli ci yonantam bu tedd bi, di siyaare mboolem kilifa diine ak kilifa aada yi, di leen nuyu, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di am mbégte dellusiwaat ci sunu jataay bi ñu tuddee Salafu Saalihiina, ñu ciy fàttaliku mag ñu baax ñi. Waaye balaa boobu ñu ñaanal Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu, Yàlla dolli ko ay ngërëm ak i leer ak i maqaama ak i daraja ca kanamu Seexul Xadiim. Di ñaanal bu baax a baax tamit ki nga xam ne moo di Seex Muhammadul Murtada, sunu borom defal ko riddan wa rahmatan min Allahi albadi. Te ñaan googu ñu ngi ci yéene waale bépp doomi Sëriñ Tuubaa, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, di ñaan Yàlla dolli leen ay ngërëm ak i maqaama ak i daraja. Di ñaanal bu baax a baax xalifa général de Mouride Sëriñ Muhammadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp matalee ko nam ko soobee. Di ñaanal mboolem kilifa diine yépp ak kilifa aada yépp, di siyaare bu baax a baax ki nga xam ne moo di Sëriñ Seexuna Mbàkke mu Sëriñ Abdu Lahat, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Di siyaare baax Sëriñ Jiili Mbàkke moom Sëriñ Moodu Maamun di xalifaam, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Di siyaare baax Sëriñ Abo Mbàkke moom Soxna May Kubra, di ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm. Di siyaare baax Sëriñ Moustapha Xasida, di siyaare mboolem kilifa diini, Sëriñ Omar Mbàkke moom Sëriñ Abdourahman, ñu ngi koy siyaare. Di ñaanal Soxna Gàddu Buso, Yàlla may ko ak wér ak gudd fan ak mboolem njabootu Soxna Moominatu Mbàkke. Di siyaare bu baax a baax Sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu ak mboolem njabootu Soxna Mbeen Ngaabu, waaye di siyaare Soxna May moom Sëriñ Abdul Xaadir ci kër Sëriñ Abdou Baaxe Masàmba. Di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu. Di siyaare baax Sëriñ Sidi Mbàkke, xalifab Sëriñ Abdou Lahad, di ko ñaanal fan wu gudd lool ak wér ak mboolem njabootuk Sëriñ Abdou Lahad, ñu góor ñi ak jigéen ñoom ñëpp. Tey jii nag ñu bëgg a dellusiwaat di fàttaliku kenn ci jataay bi, koo xamante ni ab jullit la woon, as gor la woon, ab taalibe la woon, ku amoon ak njàmbur la woon, ku amoon fulla la, ku jàppoon njàmburam, waaye ku amoon jom la, waaye ku nangu woon a liggéey. Kooku moo di Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad, te bàyyi ko fi fan yi rek. Ñuy ñaan Yàlla na ko Yàlla wane leeg waajuram wu tedd wa muy Seex Abdou Lahad, Yàlla na ko Yàlla yóbbu fa nga xam ne fa la Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke nekk ak Seex Abdou Lahad ak Seex Ahmadu Bamba seen waajur, mu nekk foofa di fa noppalu ci àjjana firdawsi. Yàlla na ko sunu borom def ci Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad. Di siyaare njabootam ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, di jël siyaar bi di ko teg ci Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mi nga xam ne moo di xalifaam, moo toog tey ci buntam, moo nekk jëwriñam di doomam. Moom itamit ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, ak Sëriñ Saaliwu rakkam ak mboolem njaboot gi ñoom ñëpp, ñu góor ñi jigéen ñi, bàyyiwun kenn. Ñu ngi yëkkati kàddu yu njaal ci turu rajo RFM mu di leen ko jaale, di leen ko ñaanal. Yal na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla aar, Yàlla na leen Yàlla wommatal boppam ci barkeb Sëriñ Tuuba. Sëriñ Saaliwu nag, bu nu koy fàttaliku, li tax ñu koy fàttaliku nii ay illa yu bari la. Bu dut woon lim doon sëtëb Sëriñ Tuuba rek, dafa jaroon di ko fàttaliku, ndax ay illa yu bari yu nekk ci sunu kanam. Waaye rawatina bi mu doonee sëtub Sëriñ Tuuba nag bu dëggal, bu liggéeyal Sëriñ Tuuba ba làq ngërëmam. Loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Doonoon koo xamante ni ab citoyen la woon, ab sénégalais la woon boo xamante ni bu xamoon boppam, xamoon li ko war ci réew mi. Te loolu jëmmal na ko jëmmal goo xamante ni ku dikk ci réew mi di nga fi gis jeexitalu Sëriñ Saaliw, di nga xam ne tamit réew mi amaloon na ko njariñ. Loolu jàpp naa ne bu nu demee ba ci kanam di ngeen yëg bu baax a baax ñi yore réew mi ci wàllu àdduna ay témoignage ak xam gun xamoon Sëriñ Saaliw ci liggéey, ba tax na àndoon na noonu moom, bàyyi woon nañ ko xel lool. Kooku nag moom la ñuy fàttali ko tey. Fii di ngeen dégg émission bi di Salafu Saalihiina, di mag ña. Sëñ Saaliw ku ne xam na ne ci jamono ji rek la fi jóge. Émission bi man nga ne mag ñin ci fàttaliku ay waajuram ak i maamam lañ ci doon fàttaliku. Kon suñ ñëwee di ko ci fàttaliku, am na lu tax ñu ko ci fàttaliku, mooy du mag ci at, waaye mag la ci jëfin ak ci maana. Xam ngeen ne fàttaliku woon nañ fi keneen ku mel noonu, muy Sëriñ Seex Daaru Raxmaan. Waaye yooyu yépp boo duggee ci ñoom da ngay xam ne jeexitalu mag ñi kat Ndekete am na ñu muy rogalaat ci ñoom ñoo xamante ni des na ci ñoom ñu wékkoo ko. La jeexitalu mag ñi ak seeni itte di diis diis lool ba gàddu ko neqari, waaye ñoom ñooñu yan woon nan ko. La sëriñ bi doon wax naa, sëñ Musaa Ka doon naa ko yanu moo ne yanu yan bi dëngañ di wéy te tawatut balaa sóoratu laxwaan la am ci laaya. Waaye ñoom yan woon nan, ndax mag ñi kat ku yanu seeni mbir nag yanu seeni natt, ku yanu la nga xam ne ñoo ko ki yoon, ku dër dër lu ku nangoo yanu lenn li rek bàyyi fi li ci des rek, konte Yàlla da ngay xam ne yan bi woyof na lool ci yow. Waaye yan bu diis dëgg nag faaw nag ngay jànkonteel ay coono ak i mettit ak i xat-xat yuy ñëw, waaye yooyu yépp kenn du ko xam ci yow. Moom mi mas na nuy waxtaan ci sëñ Saaliw, ma dem fa sëñ Saaliw Mbàkke mu sëñ Blaat, mu ne ma sëñ Saaliw de nee na man jikkoy sëñ Tuubaa yépp jikko ji ma ci gën a neex daal mooy di safoo ku ko soof lu dut kuy mooy boroomam. Maanaam nit koo xamante ni danga koo mere, jubuwoo ko ba noppi mën koo dékku daal, mën a ànd ak moom, doo ko wan mukk ne ko dama laa mere, da ko war a. Nee na jooju jikko sëñ Saaliw da ko doon na woon ci sëñ Tuubaa, waaye moom mii tamit doon na woon na ko ci ki nga xam ne moo di sëriñ bi. Moom sëñ Saaliw mi doonoon koo xamante ni waxoon naa ko léegi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al arakatu baraka, nee na yëngu barke la, yëngub liggéey la, ku nangu woon a jaamu Yàlla la ci wéetaay, ci wéetaay. Am na ñoo xam seen jaamu Yàlla ci biir nit ñi rek lay nekk. Bu nu nekkee ci biir néeg bi, bu nu jullee ñaari rakk, ñaari rakk yu gaaw lay doon, waaye su nu génnee ci biti ñaari rakk yu gudd lay doon, ñu taxaw ko taxawaay bu yàgg ngir nit ñi ne ah, kii de ndekete nii lay jaamoo Yàlla. Waaye sëñ Saaliw moom ku mënoon a nëbbu ak jaamu Yàlla am la, ku mënoon a nëbbu la. Bañ na ko ba daanaka nit ñi daf leen xawoon di daw sax, da leen doon daw di daw li ci seeni loxo ndax bëgg a jariñu. Ndax wax na ne sëñ bi kat daana wax loolu, daana wax ne damay daw nit ñi ak li ci seeni loxo ndax danoo mën a gàllankoor. Sëñ Saaliw mi teeloon na xam loolu ba dawoon na li ci loxoy nit ñi, waaye la ca loxoy Yàlla loolu la doon xëntewoo di ko jëli, mooy liggéey dunde ko. Te wolof bi dañuy wax ne lu lewul du law te biir bu ci regg ràgg, waaye moom macha allah baarakallaahu dunde na aw ñaqam, dunde na aw ñaqam, dunde na aw ñaqam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon na ngeen liggéey ba mel ni ku fi dut jóge, na ngeen liggéey ba mel ni ku fi dut jóge, waaye na ngeen jaamu Yàlla ba yëg ni suba rek wala ngeen fiy jóge. Kon addis boobu sëñ Saaliw déggoon na ko bu baax a baax. Déggoon na tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen demoon ba buftu bi di wal, ngeen seen fële mu tàmbali buftu bi di fa wal, yéen ngeen yor genn njëmbat ak tàndarma, na ngeen ko jëmbat balaa buftu bi agsi ci yéen. Loolu ku nekk xam ne kenn du ko fi jariñoo, waaye yonent bi daa bëggoon kuy liggéey. Kon yonent yépp dañ doon liggéey. Yonent boo ci laal rek métier rek, boo ci rem rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man sax sàmm naa, sàmmal naa waa Màkka ñu fay ma, sàmm na yi tamit ñu fay ko, commerce na, nekkaloon soxna Xadija. Yonent Yàlla Musaa sàmm na, yonent yi ñoom yépp ñu ku ci nekk liggéey nga. Ba ci sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu yaakaar ñun ñëpp, ku nekk xam na ne al ibaada wal xidma loolu la boole woon, loolu moo doonoon wooteem liggéey. Bi muy laaj jumaay njaareem ji di laaj 28, dafa wax ne 28 la ñuy laaj. Bu ñu ko laajee ba dajal mu ne li ma bëgg ci yéen mooy dama bëgg ngeen mënal seen bopp, bu ngeen mënalee seen bopp ëllëg lu ngeen bëgg a def ngeen def ko. Dee leen moytu ñu leen di dogal, ku la dogal sañal la, te ku la sañal mënal la, te ku la sañal, ku la dogal sañal la. Yàlla na fekk nag mu waroon ku la war a sañal. Moo tax sëñ Saaliw fexe woon dugg àll bi, xam ne àll bi ci la lépp nekk. Ku bëgg a développer am réew, wala nga bëgg a développer, wala nga bëgg a participer ci réew, da nga delluwaat ci mbay, da nga delluwaat ci sàmm, da nga delluwaat ci liggéey. Moo tax loolu lépp daf ko delluwaatoon, delluwaat ci xam ne suuf si lu nekk mën na ci am, jur gi lu nekk mën na ko indi. Moo tax ku nekk xam na ne loolu da ko def. Liggéey boobu taxoon na gouvernement bi di gouvernement Sénégal ñetti yoon wala ñeenti yoon takkal nañ ko ay médailles, wane ne ñi gën a mën a nekk ci élevage, ñi ko gën a mën a, ñi ci gën a mën a sonn, gën cee wane résultat sëñ Saaliw la. Takkal nañ ko ko ñeenti yoon fii ci diiwaanu Mbàkke bi. Loolu jàpp naa ne ñu bare bare xam nañ ko. Bu ma wàññiwut sax yaakaar naa ne du yokku ma, ndax jàpp naa ne leen ko defal bu ëppul loolu. Kon kooku état bi xamoon na mooy kan, xamoon na kayit. Te moo ne de Mënoon naa tàllal loxo di ñaan audience, di ñaan waxtu wu nekk muy ñaan kañ lay gisanteeg président, kañ la ko recevoir, kañ la koy nangam, waaye da doon liggéey ba président xa yëg ne kii kuy liggéey la, kuy def lii, mu jiital ko. Kon kooku gàcc ngàllaama. Loola lépp nag daf koo donne. Mos na maa wax man mii sama jëmmi bopp ne ma sëñ Abdou Lahad daf maa digaloon maag sëñ Seexuna, yaakaar naa mu sëñ Abdou Lahad ak ñeneen tuddoon na ci sëñ Seexuna, fàtte naa ku mu ca tegaat, waaye daal ne ma sëñ Abdou Lahad da leen a waxoon ne leen na ngeen fexe ba bu leen gis ginaar, balaa ginaar a yeewu na ngeen xëy liggéey, bu ngeen di dikk di ñibbi si tamit na ngeen fekk ginaar tëdd. Loola jàpp naa ne appliqué na ko bu wér a wér a wér, bu wér a wér, bu wér a wér. Wax naa ko fii tamit ne ku amoon fulla la, koo xamante ni kenn mësu koo gis ci lu doye di, kenn mësu ko cee gis, kenn mësu ko cee dégg. Lu rëy rek lay nekk, loo xamante ni ku dikk di nga xam ne fu mu nekk. Bañ na ko ba amul woon jot, li ko manqué la woon jot mooy bëgg sàmm ngorom. Ndax nit ki bu fekkee da ngaa am jot doo mën a sàmm sa ngor, waaye boo ñàkkee jot di nga mën a sàmm sa ngor, sàmm sa diine. Ndax li tax ngor sàmm ak diine sàmm mooy liggéey, mooy sàmm ngor, mooy sàmm diine. Sàmm. Seydina Omar nee na yenn saa yi ñu wax ma nit ne ma diw sàngam ku baax, waaye bu ma laajee ñu lu muy liggéey ñu ne ma amut métier, sa damay sippeeku ci moom, sama kanam day sippeeku ci moom. Ku tuuti lay doon, koo xamante ni ku mag laa ko xoolew naa, day mujj mu sippeeku ba toll ne aw sang lañ. Waaye sëñ Saaliw ku mas a dem ni moom, boo xoolee jëmmam sax xam ne jëmmi kuy liggéey, ku liggéeykat la. Boo xamut sax lu muy def di nga xam ne kii kat ab liggéey, ndax loolu la gënoon a doon lu muy incarné. Ku nekk dégg na ko sëñ Saaliw njurul, njurul ku nekk xam na ne ay tool la, ay tool la. Mujj nan ba dàkkantal di ko dàkkantale, boo ne sëñ Saaliw da nga naan sëñ Saaliw njurul, ndax ku nekk xam na mu meloon ci daara ja, taxawu woon ko di ko liggéey liggéey boo xamante fa liggéeyal sëñ Tuubaa ba dégg fa jërëjëf, dégg fa am nga jaajëf. Dégg na ko ci sëñ Saaliw miraaran lu bare bare bari loo xam sëñ Saaliw nee na ko gërëm naa la, gërëm naa la, bind ko ay bataaxel, bind koy leetar. Sëñ Abdou Lahad mi waajuram gërëm ko. Loolu nag jàpp naa ne lu nit mën a am ci kaw suuf lu ko gën a rëy amul. Doomi sëñ Tuubaa gërëm la, gërëmaat la. Doomi sëñ Tuubaa di sa waajur, doomi sëñ Tuubaa di sa sëriñ gërëm la, nga liggéey leen ba làq seen gërëm. Te ku nekk xam na ne sëriñ bi lan ci rawantee du ci ab juddu, waaye lan ci rawantee muy ngërëm nga cee am, ngërëm lan cee rawantee. Ba muy woo sëñ Masamba di woo sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Fàllu, da leen ne ak sëñ Mor Roqee Buso, da leen ne fii li fi nekk du loo xamante ni ak mbokk rek ko fi téye, waaye alali yàlla la, alali yàlla jaayante ak jënd mooy tax nga am ci. Waaye sëñ Saaliw jënd na ci sëñ Tuubaa ba am ca. Kon nag jërëjëf Mbàkke, yal na yàlla noppalu, nga noppaloo ca barsàq Muhammad yi, yàlla ngay sa kër di Firdawsi, nga tëdd foofa noppalu fa ca wetu Sëriñ Tuubaa. Waaye doonoon na ku jub, nit koo xamante ni ku jub la. Ay waxam sax boo ko dégg wax ju dëggu ngay dégg, wax joo xamante ni du doon waxi làq-làqan, du doon waxi raay, du doon waxi loo làq ca ginnaaw. Loolu ku nekk xam na ko ciy wax. Am na ñoo xam seeni wax da ngay gis ne li nu wax am na lu nu làq ca ginnaaw, am na lu nu bàyyi ci wax ji, am na lu nuy raay, am na lu ci bañ a génne. Waaye sëñ Saliou lu muy wax da koy génne définitivement, nga xam ne lii mu bëgg a wax lii la bëgg a wax. Yellante woon nag muy dëgg goo xamante ni lu nekk mën na ko caa fekk, lu ko ca mën a fekk rek moom na dëgg jóg. Te sëñ Abdou Lahad dana wax ne dëgg fu ma mën a jóge rek fekk fu ma mën a jóge baax na, fu ma dëgg mën a jóge. Kon kooku yàpp naa ne ku muy sa waajur wax dëgg yàlla noonu rek lañu war a séentu ci yow. Loolu rek moo war a doon sax, leneen mooy doon kiimtaan ci keneen, waaye leneen lii du doon kiimtaan. Kon doonoon ko amoon fulla yi tamit, ni ma ko waxoon, ko amoon fulla koo xamante ni li nga koy gis ci ay mboosoor, ay mbir bariwul, ay mbir mu mënta ñàkk a dem dina seet waxtu woom fa war a dem woo xamante ni jalaw jalaw du fa am, sorxo sorxo du fa am, mu def fa lam fay la fay ittee, bu noppee delluwaat ci itteem. Te nit ki tamit loolu la rek moo war a doon. Nit ki warut waxtu wu nekk mu nekk loo xamante ni day nekk ci loo xamante ni kenn du xam fan la tàmbalee waaye fan la yem. Jataay boo xamante ni da ngay toog rek, yaa xam noo tëggee jataay ba, bu dee ay booli ceeb ak bu dee ay café ak ay warga ak ay nangam, loo ko mën a tëggee rek te xamoo kenn la jóg. Waaye sëñ Saliou amul woon jot googu sax, man jàpp na jot googu am ko woon. Kon bokk képp ku dem ci moom it ñaar nga ko fay fekk, di nga fekk ku am fulla, di nga fekk ku am jom, waaye di nga fekk ku jub, ku jub koo xam ne bu ngeen jëflantee doo xalaat mukk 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 mu nax la, doo xalaat mukk mu war la, xalaat mukk mu la ngeen jëflante mu dindi ko mu fecci ko. Waaw, ku mën a matal kóllëre lay tamit, ku mën a matal kóllëre la. Koo xamante ni tamit bëggul woon ci kenn dara, Lu dul Yàlla ak Serigne Touba. Bëggul woon ci kenn koo xamante ni ku mu jàpp ne ku koy dimbali la wala déet, wala ku muy jàpp ne fu, ndax bunt yu bare bare mën na ko. Koo xam kër Sëñ Saaliw nga yaroo fa, nga defee lépp, màgge fa, ay bunti wërsëg yàpp naa ne war na laa mën a wër fu nekk, ndax xam nga ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla yàkkamti leen yàkkamte mooy dégg sa itte ak sa aajo. Waaye kenn ku dul Sëriñ Touba doo suñ borom déemutu bëggul woon nga xam aajoom. Te Sëñ Abdou Lahad danaan wax ne yoon wi de su fekkoon am na mbañ, damay wax ne mbañam mooy tàllal loxo ku dut Yàlla. Waaye moom loolu la tàmb, loolu la nekk woon. Sëñ Saaliw tamit wax naa ko, ku bëggoon Sëñ Tuubaa la, ku ko bëggoon la, bëgg koo xam ne gu jéggi dayo la, koo xamante ni.